Souvenir 7 seconds, 7 seconds, voilà. Allez, 13h34 mooy doog a jot ba léegi ñu ànd ak yéen en direct ci Télévision Futurs Médias. Gërëm Chérif Dia mi nga xamante ni moo ñu doon présenté journalu wolof bi. Ca kanam ñu àndaat ak ñoom soir d'info, xibaar yi ak journalu 20h bi. Lu ko mooy ñu fàttali leen ni itam ni xibaar yi dafay continuer ci suñu site internet di www.igfm.sn. Tey nag dañu décider di séddale bu baax teraanga yeeg ndimbal yi nga xamee ni boobu ba tey ñu ngi ci Télévision Futurs Médias, xaru tabaski yeeg enveloppe yi. Donc ñu ngi leen di xaar, ñu mayaat leen ay minutes, le temps ngeen dugg si di ñu fekk si ci émission bi, ñu mën leen a boole ci jotaay bi. Dañ ciy profité nag sàkkuwaale xam-xam ak sunu kilifa goo xamee ni tey daf ñu defal honneur ñëw seet si ñu ci Télévision Futurs Médias, di Serigne Alaaji Malick Gueye. Sëñ Alaaji Malick Gueye nag, defe naa bu ngeen ko xoolee nii di ngeen ko xàmmee, puisque ay at a ngi lépp loo xamante ni jëm na ci njëriñu xaru tabaski, mu ci sensibiliser sénégalais yi, ndax xam-xam moom boo ci yéwénee, defe naa day jëriñ ba noppi itam doon ngëneel pour ñi nga xamee ñi dëkk nga ak ñoom. Moo tax nag tey, sëñ Alaaji Malick, ñu bég lool ci sa teewaay, ndax nag bu dee diine ji, xam-xam baa ngi fii te yaa ngi koy bokk ak sénégalais yi. Donc générosité boobule, dañu la ci gërëm bu baax. Defe naa laataa ñuy tàmbali waxtaan bi, jëmale ko tey ci bienfait yi nekk ci xaru tabaski, parce que ñun dañoo foog ni ab xaru tabaski moom dañuy jël rek rey lekk. Yenn saa yi bu tabaski passé, xel yëpp dafay demaat ci yàpp boobu, ndax guuwam sax du bokk ak yeneen guu yi. Bi ñu gëstoo ci la ñu xam ni ndekete bëri na ay bienfaits yu extraordinaire yu nekk ci xaru tabaski. Moo tax ñu bëggoon partager ak sénégalais yenn ci mbir yooyu le. Ñu bàyyi la nga nuyoog sunu xarit yi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun sànq ba tey, sëñ Alaaji Malick Gueye.
Baarakallahu, Pape Cheikh. Maa ngi lay delloowaat nuyoo bi. Di la jaajëfal ci sa liggéey bi.
Jërëjëf.
Yow tam wax dëgg yàlla, coono rek ngir doomu aadama yi. Waaye kuy jariñ rek, yaay ki ëpp njariñ. Kii njariñ, yaay ki ëpp njariñ. Kon nag ñi ñuy jaajëfal. Xam naa ñi ngi nuyu mbokki Sénégal, di muy nuyu mbokk àdduna. Te mooy asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam.
Ñu ngi nuyu kilifa yi nga xam ni moom la yàlla teg mu nekk fii ci TFM, ak ñi nga xamante ni ñooy àndandoom yi yëpp rek. Kenn bañ a des. Waaye di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo, nga nuyu ñu waa TFM gépp rek. Di nuyu Alaaji Malick mi nga xamante moo tax ma ñëw fi. Donte bari naa fi ay wóorle nag, Pape Cheikh. Waaye Alaaji Malick moo gën a jokk tax sax moom ma ñëw fi.
Ñun ñi démb noonu lañ ko sonalee.
Wallaay, mi ngoog.
Ñun imaam lañ koy woowee.
Ngoog, imaam.
Nekk ñu ne kon ba Alaaji Malick dina ñëw ci télé bi.
Wallaay ndeysaan, ak seen baaxaay ba ndoy bantam. Pape, maa ngi koy nuyu baax. Ndax boo seetee livre bi, bokk na ci ñi ma njëkk a introsé. Boo bi ma koy wax sax bari woon na ay critique, waaye booba xam-xam moo mel noonu. Waaye léegi la média yi commencé, ku jóg rek wax si. Waaye bi ma koy bind, yaakaar naa ne booba 2000.
20.
Waaw, entre, voilà. Booba yàgg na lool. Booba la tax ma bind ko. Pape, gis nga réew mii ñu nekk, kër goo dugg, kër diine goo dugg, am na lu mu xam ci xaru tabaski. Yàlla dogal nag man ma def yitte. Maanaam ni mu tasaaroo woon, ma di ko Kay, ma di ko dajale.
dajale ko. Ah, def ay enquête ci ëtt yëpp.
Voilà, di kay. Maanaam sonn naa ci loolu nag.
Macha Allah.
Du lu ma yomb woon.
Waaw, yombul.
Ndax dama doon dem ci mag yi, neexal leen. Ñu wax ma, ndax xam naa ne bis dina ñëw, dinaa ko waxtaanee. Ndax lu tax ma def ci ab gëstu, damaa xool pourquoi xar. Ndax boo xoolee tabaski, dafa ñëw ngir essence kan mooy Ismaïl.
Ismaïl, waaw.
Te Ismaïl la nit la, mais du n'importe doomu aadama, parce que yonent la. Ñu jël xar rek ngir essence ruu googu. Kon xar mi waruñoo mën a jàpp yàpp wi rek lekk ko sànni.
Lu yéeme sax.
Lu yéeme ngi noonu, Pape.
C'est vrai que boo ko xoolee noonu, avec le recul boo expliqué, ci ngay delluwaat ci histoire yonent yàlla Ismaël, ni xar mi demee, ni mu remplacer nit ki ñu waroon tër. Loolu dafa yéeme, bokk ci kéemtaanu suñu
Bokk ci kéemtaan yi, très bien, Pape.
Nga gis ne mag ñi, bu fekkee ne kenn ku nekk yaa ngi bàyyi xel. Xam nga yàgg ngaa gis der ci jàkka.
Der, waaw, der.
Waaw.
Deru xar.
Der xar.
Waaw.
Ñu lal ko ci jàkk.
Waaw, di ci julli.
Waaw, très bien.
Dëgg la de.
Lu waral loolu mooy mag ñi, Yàlla di leen mayeen xikma. Xam nañ ne xar mi, der bi, saa buñ demee ba tiit, buñ ci toogee, luñ ci ñaan suñu borom may leen ko. Ndax Yàlla bu xasee may rek dafa am li ñuy wax continuité. Suñu borom dafa am continuité. Lépp lu mu xas mayee day dem. Mag ñi xamal nañ loolu ba deru xarum tabaski, buñ ko mësaa dënd ba pare. Dënd bi nag dafa amoon ay yoon. Ndax buñ kii fees xar mi dañ koy wax bu bënn. Léegi nag téeméer boo jël mënatul a fees xar. Ndax li ñuy gën a yitte woo mooy lan? Mooy yàpp bi.
Yàpp bi ak duufaay bi.
Ak duufaay bi.
Waaw.
Léegi nag kii fees, bu mënee fees, mën na koo fees fees bu jaar yoon. Fees bu jaar yoon mooy lan? Normalement bu jaaree yoon 10 koñ la war a doon.
Bu dee fees bi jaar na yoon.
Bu dee fees bi jaar na yoon. Waxuma nag koo xam ne day créer ay koñ. Parce que xar dafa am fooy jaar pour boo ko tàllaree mu nekk maanaam der bu jaar yoon. Nga xam ne der boobu nag buñ paree dañ koy dënd. Dënd nag booy xool ay peegu ñoo koy téye, mooy liy jàpp ndënd.
Te der wi warta bënn.
Ok, bënn git xam naa ne sax du yomb.
Waaw.
Waaye mu bañ a bënn moo gën.
Ok.
Maa ngi ne dañ ci amoon benn secret bu ñu ko daan feese. Loolu nag xañ na jamono dem na ba fii jamono toll, xale yi jàngatuñ fees.
Déedéet.
Même sax boo leen a dënd leen ma ko sax duñu xam moo bi.
Te dëndale boobu mooy lan?
Waaw, dënd bi mooy xar bi, der bi da nga koy tàndar ci suuf. Boo ko tàndaree ci suuf, li jàpp ndënd yi nga xam, li koy jàpp peegu yooyu moom lañ koy daajee. Yaakaar naa ne def naa ne seen sa waa ji andi na ko. Lee muy dënd.
Mooy boo ko lellee. Moom der bi Boo ko feesee ba pare.
feesee, waaw. Boo ko feesee ba noppi, fi yàpp yi féete woon, mooy féete kaw. Donc jant bi mi ngi.
Pour wowal ko.
Ok. Très bien. Léegi nag yaa ngi may def foofu dóom ak lan ak sungufu nem-nem ngir del bi mën a wulleeku pour mën a nooy, pour nga mën koo lal saa mu am nget, saa mu am odeur.
Ah, boo bañee mu am xet da nga ciy def doomu taal.
Doomu taal ak sungufu nem.
Ak sungufu nepp-nepp.
Très bien.
Ok.
Gis nga diire boobu muy am foofu ci suuf si. Buñ ko lellee, buñ ko lallee laa bëgg a wax. Suuf soosu boo ko jëlee, boole ko guro takk, guro bi ñuy takkee, maanaam xob yi liy compagnie guro bi.
Waaw.
Xob yi xam nga am na luy woddu.
Guro bi.
Waaw kay.
Waaw.
Ak benn ñax bu ñuy wax belwel ngel. Ñu am jafe-jafe sëy, buñ ko sangoo rek suñu borom defal leen barke boobu, dañuy am sëy, dañuy sëy.
Maanaam der bi.
Waaw, der bi.
Waaw.
Buñ ko tàndaree, buñ ko dëndee.
Waaw.
Mu bàyyi ko fa ba mat 7 fan. Ñu génne der bi.
Waaw.
Xam nga léegi mu ngi des foofu fi mu nekkan.
Waaw.
Loolu suuf boobu.
Suuf biñ ko laloon. Comme nii Bu ñu yëkkatee der bi.
suuf biñ ko laloon, waaw.
Suuf boobu mën nañ cee cibb.
Waaw, lu yam rek. Boole koog ak guro takk.
Waaw.
Ak benn ñax bu ñuy wax belwel ngel.
Ah, belwel ngel moom fan lay am?
Waaw, belwel ngel nag xam naa ni ci mbokk yi ñiy jaay garab yi rek ku ci dem, ndax du lu jafe.
Ah, loolu dafa ngéwél la de, xaaral ma bind ko. Ber naka la tudd?
Belewel ngel.
Belewel ngel.
Waaw, belewel ngel.
Belewel ngel.
Waaw.
Belewel ngel.
Waaw.
Ab kii la.
Ab ñax la.
Ab ñax la. Belewel ngel.
Très bien.
Donc nga boole koog suuf si ñi fi ñu laloon.
Waaw, fi ñu laloon der bi, waaw.
Ak ñax wi muur.
Waaw, Waaw.
xobu guro bi.
Ak belewel ngel. Ak
Mais boo amul guro takk nag?
Waaw, forcément nga am ko nag, parce que moom mooy compagnie programme bi nga bëgg. Parce que nit ki dafa bëgg pour kut ko kut rek mu am jëkkër.
Ok.
Parce que ñaata nit ñooy am problème boobu?
Ok.
Ci jigéen ñi, rawatina ci jigéen ñi. Buñ koy sangu rek, yaakaar naa ne moom loolu dina yomb lool pour ñu am ko.
Loolu day joxe jëkkër.
Waaw, loolu day joxe jëkkër.
D'accord.
Yaakaar naa ne tamit li ca nekk yaatu na. Bu ñëwaatee ci li nga xamante bi mooy res bi. Te loolu lépp nag suñu borom dafa barkeel tabaski. Barke gi mu ko barkeel moo tax tabaski loo ci laal rek mu barke.
Parce que buum gi.
Ok.
Paaka bi.
Waaw.
Der bi.
Waaw.
Deret bi.
Waaw.
Ba ci li ne ci xar wi yëpp, bu ci nekk dafa am njëriñ, dégg naa.
Am na njëriñ, waaw.
Loolu maa ngi ko jàngee ci sa livre bi.
Très bien, Pape. Livre bi yaatu na. Dama dul xam temps bi dina ko mayam déet.
Moom kay nañ ci xaj-xajal yi ñu mën rek. Bu ko defee sénégalais yi mën ci profito.
Xam nga xar, Bi ci ëpp importance bokk na ci kiy jàng te mënta mokkal. Boobu baax na lool ci jamono ji nga gis ne da ngay am xale boo xam ne dafay jàng, mais du ko mokkal.
Maanaam mu mel ni lu nëx.
Voilà, dafay am problème mu jàpp. Te pourtant paake bi rendi xar mi, li nga bëgg ci xale boobu mën nga koy amee ci paake bi rendi xar mi.
Nan nga koy jëfandikoo?
Très bien. Bu ñu rendee xar ba noppi, paaka boobu la ñuy fomp ba mu set. Ñu bind ci iqra bismi, ñu def foofu benn point, ñu bind nag àggale tur bi Pape Cheikh Diallo moo xam.
Wala xale bi, turu xale bi.
Voilà.
Mais lu ñu bindee?
Bépp bic boo xam ne mën naa yàbbi rek, baax na.
Ah, feutre par exemple.
Waaw, feutre baax na.
Mais fekk nañu fomp deret bi ci paaka bi ba pare.
Fomp ko ba Waaw, mën nañ ko raxas ba mu set.
doo ko raxas. Waaw.
Buñ ko raxasee ba mu set, ñu bind iqra bismi. Léegi nag am na foofu benn sew-sew bu fa nekk.
Waaw.
Xar mi nu rend aussi, nan wóor na muumuwut, ndax xar day muuma.
Ah, am na xar yu muuma.
Waaw. Waaw Pape.
Musuma xam loolu.
Xar day muuma, ndax fi mu ne bokk na ci sart yi tabaski. Bu muumaa wàññiku na.
Waaw.
Bu tëxee wàññiku na, bu gumbaa wàññiku na. Yaa ngi dégg? Bu matul at wàññiku.
Xar mi warta doon handicapé.
Waaw, warta doon handicapé. Très bien. Mais Pape, mu am benn sew-sew bu nekk ci xar.
Mooy comme ni ñu ko bindee nii.
Ok.
Xar bi dafa war a mbee.
Dafa war a mbee.
Xar bu mbeewul mooy xar mu muuma.
Muuma. Mais Pape, laaj ma nooy def ba xar ne ba xam ne xar mi muuma.
Waaw, nooy def nag ba xam ndax xar mi muuma la wala du xar mu muuma wut?
Gis nga, waaye yàllaay xar mi. Xam nga dañuy jàngale, dëkk bi daa naqaree waxtaane.
Waaw.
Fu ma jëm mooy wala waaye yàlla yi, ndax xam nga li ma bëgg a wax, yaakaar naa.
Waaw.
Boo nekkoon naaj, bu fekkee ne xar mi muumuwut, day àddu.
Waaw, parce que foofu boo ko lambee rek mën nga koo gaañ.
Waaw.
Donc bu mbeewee rek nga xam ne xar mi muuma.
Jeex na.
Waaye boo ko lambee mu ne pat.
Waaw, muy kërti kërti.
Ah, foofu la ñuy
Gis nga mag ñi li tax ñu garaaw. Animal dañoo xaman fu ci nekk bu leen yàlla santee nan leen def ba détecté.
Kon na ñëpp jóg testé seeni xar. Ndax xar yi muuma wuñu, xar yi ci kër yi.
Léegi dina silmaxa.
Waaw.
Nooy def ba dina silmaxa.
Waaw.
Dina xool te du gis. Te bu xoolee te gisul, ça veut dire que mooy matul.
Noo koy testé?
Ok. Waaw, yaa ngi may bëgg a neex de.
Waaw.
Boo jëlee musuwaar.
Waaw.
Muur ko boppu xar bi.
Waaw.
Bu fekkee ne maanaam maa ngi ñëw ci tëx bi sax, maanaam gumba laa bëgg a wax.
Waaw.
Lu ñu wax sànq mooy tëx bi.
Wax nañu muuma.
Waaw.
Léegi ñu ngi ci xar bu dul gis. Bu silmaxa.
Waaw, bu dul gis, ok.
Waaw.
Bu dul gis da ngay joxoñ sa baaroom.
Nii.
Da ngay joxoñ sa baaroom.
Ci kanam gi, ci bët
ba mu des 4 centimètres nga xool ba xam nu muy def. Xam nga liy gis baaroom bi bu ko jubee, bu yàggee nu muy def?
Day dawale ay bët.
Très bien, xef bi day wàcc ak a ñëw.
Waaw.
Day mel ni comme yow ni nga xamee sa bopp rek.
Waaw.
Day waaw, noonu lay def. Léegi bu fekkee ne yaa ngi dem ba di ko waajal laal, te xef yi déplacé wut, moo lay xamal ne xar bi mi ngi gis mais gisut. Mooy mi ngi maanaam li nga xelleeral.
Mooy xar mu gumba.
Waaw, xar mu gumba.
Dina xoole.
Waaw.
Dina kapp kappal xuli bëti.
Voilà.
Waaye fekk na gisut.
Fekk na gisut.
Très bien.
Léegi bu ñëwee ci wàllu tëx.
Tëx, waaw, xar wu dul dégg.
Ok, xar mu dul dégg. Parce que dafa am importance lii. Parce que fan jëm, loolu dafa am njariñ. Te loolu lépp nag diina ji de moo laaj ne bu fekkee ne yii matul,
xar wa julliwul.
Xar ba mënul tabaskiwul.
Ok.
Kon yow yaa ngi ci domaine nooy def ba xàmmee yooyu, pour bañ a dépendre ci ki nga xam ne day jaay, ndax kiy jaay moom du ñëw na la xar mi bu ko jënd parce que Jeex na.
Moom marchandise am rek lay jaay.
Léegi bu fekkee ne xar mi dafa tëx, da ngay fexe ba jël morceau nga muur ko.
Bu dee dafa tëx. Bu dee da ngay testé ndax tëx na wala tëxul. Morceau ngay muur ci kanam.
Ok. Soo muuree morceau ci bët yi ba du gis, maanaam morceau bu fatt nag, boo mënee lu koy ëttal rek, bu dawulee rek moo lay wan na Ok, moo lay wan na tëx na, parce que bu dee day gis, ses bi ngay def mën naa tax mu daw.
xar bi tëx na. Ok, d'accord.
Mën naa doon xar moo xam day nante, waaye moom déggul parce que mi ngi gis. Mais morceau bi ngay muur, nga xam ne xañ nga ko bët yi. Léegi yaa ngi xool nopp yi mi ngi joxe wala joxe.
Ndax dina dégg wala déggul.
Ok. Pap, mag ñi yàlla may na leen xikma fu ci nekk rek. Loo fi tudd tey rek.
Kon nag am na ñu gëj a tabaski, ah, ndax yi professeur El Hadj Malick di wax yëpp, ñaare duñu ko testé pour xam Ndax xar wi nu bëgg a tabaskee, tabaski naam tabaski wut. Et pourtant règle yi yëpp l'islam da koo santaane.
Très bien.
Daa am xar nu mu war a mel pour ñu doog ko mën a tabaskee.
Baarakallaahu.
Waaw.
Bu ñëwee ci nooy def ba mat, ba xam ne mën na at. Xar pour mu mën a tabaski, il faut mat at.
Il faut que mat at d'abord.
Donc nag bari na ñoo xamante bi yaa ngi dépendre ci ki lay jaay, moom mooy ñëw na la mën na at rek. Donc sa yoon nekku si nga jënd.
Wallaahi dëgg la de.
Mais yow miy jënd.
Moo tax ñiy jaay tam war nañ ci seet Yàlla.
Waaw, waaye Pape, dëkk bi doy na waar de.
te bañ a xool bénéfice rek. Ah.
Léegi nag pour nga bëgg a xam ne mën na at, Pape, nooy def? Mooy da ngay yëkkati tuñu suuf bi. Bu fa benn bëñ manqué, mooy at la. moom la ñuy wax Foq, très bien.
Mooy foq benn.
Mooy foq benn. Pape.
Ok.
Xar du am bëñi kaw, bëñu suuf rek lay am.
Xar.
Waaw. Te koo ko wax mu jaaxal.
Xar yëpp.
Xar.
Xar ba ñu suuf rek lay am.
Waaw, bëñu suuf yi la ko Yàlla jox.
Ah, xar dina jàll.
Waaw, day jàll ndax day foq.
Ah, foq benn, foq ñaar. Dëgg la.
Foq benn, foq ñaar, foq ñett.
Mais xar du am ba ñu kaw, kon ba ñu suuf lay am.
Goog.
Musuma xam loolu.
Nga gis ne kon loolu benn bunt la woon pour ñu ubbi ko. Pour lan? Pour ñi nga xamante bi dañuy tabaski. Tabaski sunna la. Muy sunna mu xàkkada, waaye nag yow mi koy def, xamal li ngay def lan la. Ndax norme yi tamit da cee am yoon ngir nga mën cee am li nga xam ni mooy pay gi.
Waaw.
Parce que waroo dépendre yow ci nit ki nga xamante bi moo lay jaay, lam la wax rek nga dépendre ci, yow nga bañ a xam dara ci animaux bi.
Parce que kooku moom intérêt am rek lay dox.
Intérêt am lay xool.
Très bien.
Kon foofu xam nga foofu léegi xar mu tëx, xam nga xar mu gumba, xar mu muuma, xam nga xar moo xamante bi
ay bëtam baaxut.
Ay bëtam baaxut.
Waaw.
Léegi soo ñëwee ci waaye Yàlla yi, ndax xar mi yoom na wala yoomut, noo koy xamee?
Ah, xar day yoom.
Day yoom, te bu yoomee manqué na.
Très bien.
Bu ñëwee ci xar mi, gis nga boo dawalee sa loxo ci diggante ñaari tànk yi darjeer yi jëm ca fa awra ba di génnee. Boo ko defee trois fois, da ngay gis sidit bi dina commencé tendre.
Ah, nga mel ni lu koy romb.
Waaw kay.
Boo ko frôlé noonu rek.
Voilà, di ko frotté.
Bu dee xar mu baax la.
Bu xadee xar mu baax la, dana wane boppam. Lam nam mel rek lay daal di wax.
D'accord, bu dee góor dëgg la.
Bu dee góor la. Kooku kon kii jënd na bàyyi xel yi ñuy wax lan la.
D'accord.
Bien vrai que tàpp dina tabaski, waaye nag kañ lay tabaski? Saa bu demee ba yii yëpp amut. Kon loolu entre parenthèses la woon rek pour ñu xam ne jur xam ngi da cee am solo te bañ a dépendre ci Ki koy jaay.
ki koy jaay. D'accord.
Su ko defee nag xar moomu nag tey ñuy tabaskee, paaka boobu nga xam ne bii bu ñëwaatee ci kiis bi, ndax moom la commencé woon te àggale ma ko, ndax damaa bëgg na leeral xar yi point bu ci pour mën a xam la nga soxla am na ci wala amu ca. Ndax tey yow tey jii bis ni que tey xam nga ne xar moom boo bësee waaye Yàlla yi rek bu yuuxoo, moo lay xama ne muumuwut. Bu dee tëx na, xam nga ne ngay def. Bu dee dafa gumba, xam nga Waaw.
di nga xam ni ngay def.
Léegi nag mag ñi ci bisu xarum tabaski, ci bisu tabaski, balaa xar ma, balaa ñoo rendi xar mi, dañuy ut ndox teg ko ci kanamam, mu sëgg naan ba siggi.
Balaa nga koo rey.
Waaw, ñoom mag ñi dañ daan def noonu.
Ah, maanaam bu ñu xëyee rek.
Waaw, bu ñu xëyee noonu, bu ñëwee ba ci jour bi.
Waaw.
Ba war a rendi xar mi, dañuy ut ndox tegal ko xar mi.
Ah, laataa rend bi.
Laataa rend bi. Gis nga mag ñi nin joxee cër xar.
Wallaahi. Wallaahi.
Parce que dañ ko bàyyi xel. Bu xar mi naanee ba siggi, ñu tàng ca ndox moomu teg à côté. Gis nga paaka bi rendi woon xar mi sànq. Te xale bi am problème mu jàpp. Moo xam ñàkk a mokkal. Moo xam lu mu jàpp da koy fàtte.
Xale bu dul parcourisé.
Waaw kay, mag ak xale ci yam nag. Paaka boobu soo ci bindee iqra bismi, nga def turu xale bi.
Iqra bismi kese.
Waaw, kese foofu ngay Waaw.
Iqra bismi. Boo ko mënta bind, nga jox ñu bindal la ko.
Ñu bindal la ko.
Iqra bismi, daal di ci toftal turu xale bi.
Très bien. Boo paree nag nga jël paaka boobu, nga boyal këriñ, lakk ko ci ba mu xong. Ndox mi xar mi mujjee naan, nga tàng ci lu toll ci kaasu weer, nga sëpp ko ci mu fay.
Mu fayee ci biir kaas.
Waaw kay, mu fayee ci biir kaas bi.
Waaw.
Nga jox xale bi mu naan ñetti Guux yoo xam ne da koy dongamtal.
ñetti guux. Dongamtan mooy lan?
Dongamtal mooy naan benn, ñaar, ñett.
Ñett.
Gis nga Pape, lii lu am solo la, te loolu tam bu la yaa ngi koy mën a amee ci bis bi. Waxuma nga bàyyi ba fàtte ko nga bëgg koo def dabaatal.
Ci tàng-tàng bi rek boo ko fa boo reyee xar bi ba pare rek mën nga ko def.
tàng-tàng Mën ngaa commencé def sa programme boobu. Loolu kon benn point nga noonu.
Très bien.
Bi ci topp mooy li ñuy wax wextan bi.
Wextanu xar wi.
Waaw, wextanu xar bi.
Waaw.
Ba tey yaa ngi gis xale boo xamante bi day toog toll ci wax te du mën a wax.
Waaw.
Ci 3 at jàpp 4 at.
Waaw, yenn saa yi am na ay xale yu yéex a wax.
Waaw. Loolu bari na ñoo xam ne si xañ na ñi ngi seetaan émission bi. Ñoom jaar nañ fa.
Doguma la foofu sax, bu dee bëgg ngeen ñu may leen itam xaru tabaski, bu leen fàtte woote leen en même temps professeur El Hadji Malick di expliquer bienfait yi nga xamante ni ñoo nekk ci xaru tabaski. Ñu jël leen ci téléphone yi, am ñoo xam ne dañ leen di may ay xaru tabaski, incha Allah.
Barakallahu, am na solo. Su ko defee wextaan boobu, Pape, ki toog 3 at mënta wax, waaye bu mu romb nag 3 at.
Bu dee gone gi toog na 3 at yoo xamante ni waxut.
Waxut.
Waaw.
Bay dugg ci ñeenteel bi.
Waaw.
Bu mu paasee ñeent yi. Gis nga, bu Yàlla tombee Tabaski jot, na jël li nga xam ne mooy wextanu xar bi. Mu jël kaasu ataaye def ci ndox ba mu xaw a digg. Mu toq ci ñetti gut.
Ci wextan bi.
Waaw. Na fexe ba mu naan ci donte benn guux la, mu xool ba xam.
Ñetti toq ci.
Waaw.
Ñetti toq ci wextan wi. Parce que wextan d'habitude dañ koy sànni.
C'est ça.
Ah.
Importance bi wextan am, ku ko xam doo ko sànni ci jour Tabaski bi. Parce que pare wu ma ci explication bi après. Mais loolu benn point la ci ñi am jafe-jafe boobu. Te ñaata nit ñoo am problème boobu?
Bëri na.
Ba xëy màggaale ko.
Bëri na.
Te Yàlla jox na pexe doomu aadama. Lu tax? Parce que lu tax faj am, science ko indi. Te bari na loo xamante bi ci at nga koy liggéey, at ba at nga ko mën a joxe nit ki pour mu faju ci. Kon lii ma lay wax nii, boo koy def aussi, fexeel ba xar bi ne la wóor ne muumuwul. Moo taxal ñu jox la testé boobu. Ñoo xamee ne muumuwul. Bu wextaan boobu passé ba tey, wextaan bi nga ñëwaat ci, am na ñoo xamante ni problème mu biir bu metti dañ koy dëkke.
Waaw.
Pape, gis nga wextaan boobu, boo ci naanee donte benn guux la, Yàlla mën naa saafara sa biir bu metti boobu.
Ak at boo mënti am.
Waaw kay.
Te nee ñu biir buy metti par exemple baaxul ci góor.
Baaxul ci góor, très bien. Baaxul ci góor. Ci maanaam ci góor la gën a bon.
Waaw, mais baaxul daal.
Waaw, baaxul.
Mettitu biir moom.
Waaw.
Góor comme jigéen.
Ko jigéen sax dañuy wax ne moo tane.
Waaw.
Ndax xam naa daal baaxul ci góor.
Waaw.
Waaw, su ko defee nag.
Léegi noo koy jëfandikoo pour booy pour faj sa biir buy metti?
Moom ba tey mën nga ko def Waaw, kuy pour faj sa biir bi metti, da ngay ut ndox rek.
Waaw.
Lu toll ci kaasu ataaya. Toq ko ci ba tey ñetti gut. Naan ko benn yoon, soit nga naan ko ñaari yoon, soit nga naan ko ñetti yoon. Waaw, ndax mu tool moo gën. Bépp naan booy naan rek, nga def ko trois fois mooy gën.
Waaw, mu bañ a doon pair.
Waaw.
Mu nekk lu impair.
Ok, très bien.
D'accord, dootoo ama di nga tàggoog méttitu Macha Allah.
Da ngay tàggoo ak métitu biir. Bi si topp mooy, Pape, gis nga ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu suuf te ragal ñu tubb seen tànk.
Ñiy jaay ay suuf ak yooyu.
Ñuy jaay suuf ak ku nekk ci bureau, maanaam bureau, wala ku nekk ci compagnie boo xamante bi xeex bi dafaa bari.
Waaw.
Nga ragal ñu njabar la.
Waaw.
Waxtaan boobu tooyal ko sa tenq yi, mooy sa tànk yi fi muy tegu.
Fi ngay doxee.
Waaw.
Mooy fu xonq fi.
Fu xonq fi, très bien.
Ah.
Tooyal ko foofu, bàyyi ko ba mu wow. Nga xool ba xam ndax nit Waaw.
Déet, expliqué waatal. Wextan wi ngay jël.
Waxtaan bi ngay jël.
Waaw.
Nga toj ko ci sa tànk yi. Fi ngay doxee.
Nga tasaare ko ci daal.
Waaw.
Ci ñaari tànk yëpp.
Ci ñaari tànk yëpp. Ba mu wow.
Waaw.
Jeex na, waaye bu mu la romb ci bisu Tabaski boobu. Da nga fexe boo koy def, da nga am matuk def ko ci bisu Tabaski boobu.
Maanaam boo reyee rek. jëlal wextan wi def loolu.
Boo rendee rek Voilà, boo rendee rek defal loolu.
Léegi da ngay toog téye say tànk rek, doo ko teg ci suuf.
Waaw.
Ba wextan wi.
Waaw, bu la neexee sax mën ngaa teg ci suuf, waaye na wow rek.
Ba wextan wi wow.
Waaw.
D'accord.
Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy tax.
Kenn du ci sa tànk.
Waaw, képp koo xam ne dafa jóg ngir tubb sa tànk ngir indi la musiba.
Waaw.
Boo moytuwul dina am musiba moom.
Macha Allah.
Ñu ñëw ci li nga xamante bi moom la ñuy wooyee maanaam waaye Yàlla yooyu tey.
Mën nañ ko wax de, mooy li ñu tuddee xuuru xar, noonu lañ koy tuddee ci suñuy kër ak et tout ça, donc mën nañ ko wax ci télé bi.
Xam nga Pape, réew mi daa naqaree waxtaane.
Waaw, waaye déet, ñuy waxtaan rek amul solo.
Ndax dañuy wax ne teggin. Waaw, réew mi dañoo soxla teggin lool, te bari na loo xam ne boo ko waxee, fan koy xoolee du nekk foofu.
Waaye bu dee kër yi ñun bu ñu toogee loolu lañ ko tuddee de.
Waaw, loolu lañ ko tuddee.
Noonu lañ ko tuddee de. Wax dëgg Yàlla, tuddee wuñ ko neneen.
Jeex na.
Wallaay, noonu lañ ko tuddee ci grand place yi, tuddee ko ci biir kër yi.
Barakallahu.
Wallaahi.
Gis nga Pape, nit ñi dañ dul fàttali ko rek, waaye bu njëkkan xale lañ ko daan jox.
Waaw.
Mu lekk ko.
Waaw, xale yi dañ ko daan xëccoo sax ba léegi.
Waaw, est-ce que xam nga lu waral mag ñi doon ko féetaleeg xale yi?
Lu tax?
Dafa am li ñuy wax maanaam hormone, maanaam li tubaab tuddee testostérone.
Testostérone, waay.
Daf koy renforcer.
Ah. Parce que gis naa tubaab yi defar boisson yi maye cawarte. Ñoom dañuy jël Bagaasu nag bi, nag la xaw ma, tóoroo xaw ma.
Waaw, nag.
Dañ ci am na luñ ciy jël.
Waaw,
di ko defaree boisson yi di joxe cawarte.
Kattan, waaw. Xam nga animal. Bi ko Yàlla sàkkee pour Pour doomu aadama tax.
Yàlla moo garaaw nag.
Gis nga mag ñi, li tax ñu amoon benn philosophe. Dañ lay def loolu dara te duñ la leeral li waral ñu lay def loolu. Parce que xale, ngóoraa baax ci moom. Léegi nag boo demee nag ba ñàkk ko bisu Tabaski, bàyyil xel ne kon mën nga koo dab dabaatal. Ba tey waaye Yàlla yi boo ko daggee rek ak karaw gaag bul fees nag. Yow mi nga xam ne nii dem nga ba doon mag. Nga bëgg a dab dabaatal programme boobu. Bu dee nag da ngaa amee xale yu ndaw, ñoom nañ koy lekk, ñam yi nañ koy lekk, mais bu dee yow da ngaa dem ba âgé, ba am, bon, âgé bi mooy 30 ans.
Waaw, boo âgé rek bëgg a dabu.
Ok. Boo daggee loolu nga tuddoon sànq.
Waaw, bagaasu xar bi.
Bagaasu xar bi. Ut 1 litre ndox, sóob ko ci cin, baxal ko ba mu mat 30 minutes.
Te doo ko trans.
Déedéet.
Noonu mu ne Non, ok.
fees noonu mu mel rek. Nga baxal ko, boole ko ngëbu xorom. Ngëbu xorom maanaam mooy kuddu añu xorom rek. Nga def ko ci. Nga bàyyi ba mu bax ba fuur. Nga xel lu mat kaas bu mag, nga naan ba sa biir fees.
Ndox mi nga ko baxalee.
Waaw. Mais naan ci benn kaas nag.
Kese.
Ku amul soxna tamit, waxuma nga essayé ko. Am na ku ko fa essayé woon daaw. Mu woo ma na ma lu koy wàccee, ma ne ko xawma ko.
Eh ouais, kooku de xanaa Pape Samba Thiam la.
La koy def nag mooy ñaare.
Wala Pape Lam.
Waaw, la koy def nag ñaare. Boo dajeeg ak xar mu alde.
Xar mu alde mooy lan?
Mooy xar moo xam ni maanaam sëyukaay bi daa baax lool.
Ah, xar mu góore.
Waaw, mu góoree, waaw.
Ah.
Maanaam boo ko naanee doo ko tollanti.
D'accord.
Te loolu.
Xar waam dangar.
Xar mu am
Boo jëlee bagage am baxal ko, def stratégie boobu.
naan ko. Waaw.
Du doo wàcc.
Moom kii maan la. Maanaam yaakaar naa ne ba moytu di nga ci bari ay.
Ay candidat.
Ay
Man mii sax, incha Allah, soobee Yàlla, du loolu moom naa ko testé, te moo ko testé naa la woo itam wax la.
Pape, pour ñëwee ci li nga xam ne ba tey mooy làmmiñ wi.
Pour ñuy seetaan, bind leen de, bind leen, mais en même temps woote leen, parce que tey daanaka mooy dernier jour avant ñuy dem Tabaski.
Gis nga ko, ma nga nee.
Moo ne nii.
Waaye bii nag.
Bii dañ ko xolli.
Bii dañ koo fees.
Bii dañ ko fees.
Waaw, bii ñu fees nag, xale moo ko war a lekk.
Ah, kon doo ko fees bu dee mag mi la. Sama classe gi.
Bu dee Mag bi, bu ñu mënee indil bu ñu feesut.
Noonu nga koy daggee rek.
Waaw, noonu lañ koy daggee rek.
Ak kawaru xar beeg yëpp.
Yëpp ñu sóob ko ci cin bi, sotti ci ndox kese, def ci xorom. Bu baxee ba mu bax, ñu xel ci lu toll ni kaasu verre bu mag, mu naan ko.
Mais xanaa boo ko naanee ba pare, mën nga ko feesal xale yi ñu lekk, ñoom ñu lakk.
Waaw, non. Non.
Lekk li ci des.
Déedéet, bon, yow boo xasee naan nag, gasal suul nag moom.
Ah, d'accord.
Boobu saa boo xasee naan rek, gasal suul. Bu dee ne da ngaa bëgg xale yi lekk ko nag.
Kon de Bagage yooyu njaboot gi duñ ko jëfandikoo.
Waaw, bi ngay gasul.
Waaw.
Bi nga xas naan.
Waaw.
Bi nga xas naan moom, bu ko jox xale yi.
Ok.
Waaw, ndax loolu maanaam dafa bari lu ca nekk yoo xam ne
Ça c'est bon à savoir, loolu jar naa xam.
Bi si topp mooy, Pape, li nga xamante bi mooy maanaam élégance.
Waaw.
Yéen tubaab yi, yéen a wax loolu.
Éloquence, maanaam wax ju neex.
Voilà. Mi ngi ci xar ba tey.
Ah bon?
Mooy fasaaxa ci arab. Ba tey làmmiñ wi wate boo ko daggee. Waaye bu mu doon làmmiñ bu muuma ba tey.
Waaw.
Na doon làmmiñ xar moo xamante maanaam day mbeem.
Xar muy mbee.
Waaw, nga dagg làmmiñ bi. Nga seet ku mën a bidd saaru xabasa.
Xabasa.
Waaw. Ba mu jeex. Xabasa wa tawalee ba mu jeex.
Waaw.
Ñu xent ko, ñu def ko saafara, xent ko, toggi ko làmmiñ ak xorom tuuti.
Maanaam xabasa bi lañ lay njëkk a bindal.
Waaw, moom la ñuy bind saafara ba mu jeex.
Def ko ci këyit.
Waaw, ñu xooj ko ci ndox ba mu maanaam lañ ko bindee biggu fóotur.
Fóotur bu ñuul.
Waaw. Boo ko xoojee ci 1 litre rek mu yàbbi.
Waaw.
Léegi nag nga jël làmmiñ wi toggee ko.
Nga jël ndox moomu yàbbi ci këyit gi.
Waaw kay.
Nga jël làmmiñ bi.
Waaw. Waaw, def ko ci. Def ci xorom, daa koy togg.
D'accord.
Bu ñoree, làmmiñ waa nga nee. Bu ñoree nag, léegi nga jël làmmiñ wi daal di gas suul, naan ci ñeex mi, waaye waxuma nga lekk ci làmmiñ wi, ndax boo lekkee làmmiñ wi waxkat ngay doon.
Eh way, parce que làmmiñ wi gis naa ñu koy cere.
Waaw, des koy cere moom.
Man mbaa sama yaay joxuma woon ci làmmiñ wi ma nekkee xale. Damay wax rek, damay yéendoo wax sëñ Alaaji Malick.
Waaw, waaye nag am na solo.
Waaw.
Am na solo lii lépp, maanaam mag ñi la Yàlla mayoon rek.
Wallahi.
Ndax xam nañ ne Tabaski barkeel na.
Léegi boo roccee làmmiñ wi ba suul ba pare.
Waaw.
Ci ngay doog a jël ndox mi nga baxal.
Waaw.
Ñeex mi.
Muy ñeex mi nga naan ko, waaw.
Nga naan ci benn kaas.
Waaw, nga naan ci benn kaas.
Wala mu ñett pour tóol.
Waaw, ba tey ñett baax na.
Waaw.
Loolu mooy pour bu fekkee ne da ngaa bëgg doon Koo xam ne maanaam da nga am xorom su wax.
Loo wax ñu dégg la.
Loo wax ñu dégg la.
Am éloquence.
Waaw kay.
D'accord.
Boo ko defee rek da ngay gis ne loolu moom am na solo lool.
Macha Allah.
Kon yaakaar naa ne programme boobu bari na lu ca nekk. Su ñu ñëwee ci li nga xam ne moom la ñuy wax sébourit.
Waaw.
Sébourit, yaakaar naa ne ñi koy saan xam nañ lan mooy sébourit.
Seb la, c'est lan?
Sébourit.
Sébourit.
Waaw, sébourit mooy gannaaw boo feesee xar mi.
Waaw.
Loolee ñu yàkkamtee suul, nga xam ne dañ koy génne di ko ratt.
Ah, mooy butit yi.
Waaw, mais nag sébourit ak butit bokkul.
Ah, mooy lan sébourit kon?
Waaw, sébourit mooy tubaab déchet la ko tuddee. Mooy.
Ah, déchet. Mooy liy génn ci.
Waaw, ci mbaq, maanaam ci kii bu mag boobu.
Ah, mooy mbaq bu mag bi.
Mbaq bu mag bi.
Ah, d'accord.
La ca nekk moom ngay jël.
Parce que ñun dañ koy wulli.
Waaw kay.
Raxas ko ba mu set, dindi ko, sànni ko.
Voilà, loolu ci nekkan nag te waroon koo suul.
Waaw.
Ëpp naa suul.
Mooy li mel ni neefere noonu. Ne ci mbaq mi.
Waaw. Ëpp naa suul de.
Ah bon?
Ah.
Moom xetam neexul sax.
Waaw, xet bi da neexul moom, waaye xam nga bu dee da ngay faju.
Waaw.
Looloo doy waar.
Waaw, ko bëgg akara da ngay ñeme kaani.
Da ngay ñeme kaani.
Dëgg la de.
Pape, kooku, ki ko bëgg a jëfandikoo, da koy jaxasee ak sungufu xay.
Sungufu xay.
Waaw, sungufu xay.
Maanaam boo loqatee li nekk ci mbaq moom ba pare.
Waaw.
Nga tegee ko boor.
Waaw.
Nga jëlëb sungufu xay.
Waaw, nga sotti ko ci, jaxase ko. Nga dem nag weer, fàtte ko foofu. Kooku moom nangu na nga fàtte ko foofu pendant une semaine.
Doo ci def ndox, da nga koy jaxase noonu Ak sungufu xay.
rek. Da nga koy jaxase noonu rek, bàyyi noonu. Waaw.
Waaw.
Su ko defee, su woowee nag mën nga ko dëbbu, denc ko ci sa pot, yaa xam.
Waaw.
Loolu pour sa affaire seytaane la.
Ah, dafa baax ci seytaane.
Waaw, cuuraay la.
Ah.
Day désinfecté.
Ok.
Waaw, yaram moom lu ci nekk lu docteur mënut a faj. Bul dem fenn.
Waaw.
Compal nga ne ko ci nga suur nga xool.
Parce que am na yoo xam ne docteur mënu koo faj.
Déedéet.
Ay seytaaneek ay ngelaw seytaaneek yenn détails yi.
Waaw, jeex na.
Léegi boo ko weeree pendant des jours ba mu wow koŋ.
Ba mu wow koŋ, jëru yàkkamte boobu moom du mën na xaar après Tabaski.
Macha Allah.
Su ko defee kii suuru moom bu suuroo.
Waaw.
Moom dina xam li mu suuru lan la. Ba xam nu mu def. Lépp loo xam ni dem nga fu nekk rek.
Waaw.
Te gis na gisoo ci tan.
Waaw.
Ba ci coroxaan yi ñu naan seytaane la ak yaram wu tàng yi, jafe-jafe yu baree bari bari yoo xam daal neexute leeral. Suuru ci rek nga xool ba xam looy gis. Kon defe naa ne programme boobu Am na solo lool.
am na solo. Ok.
Waaw, yaa ngi tudd sànq ci buum gi.
Waaw, buumu xar bi.
Waaw, buumu xar, xam nga xar buñ ko jëndee ba indi ko ci kër gi.
Waaw.
Ba yeew ko. Fan koy yeew, bis boo demee bëgg a utiliser buum gi nag, ci façon bii ma lay wax nii nga koy da nga koy defee nii ma la wax. Bisu Tabaski bi booy dem di yeewi ji xar mi, doo ko yeewi ak sa loxo, paak bi ngay jël dagg ko ci digg bi.
Maanaam Bi nga jëndee xar bi ba indaale koog buumam.
Dafa xaw a compliqué nag. Waaw.
Fa nga ko yeew Boo xëyee ba laataa nga koo rey.
Fa nga ko yeew. ci Lan ci jour Tabaski bi.
Waaw.
Booy dem pour jëli ji xar mi pour war koo rendi.
Waaw.
Léegi paaka bi mooy dagg buum bi, mais bu ko fecc ak sa loxo. Paaka bi moom ngay dagg buum gi.
Bu ko defee fa nga ko yeew da yeewit ba dafay des.
Waaw kay, nga bàyyi foofu nag. Ba rendi xar mi ba fees ba pare, nga dëppaat dem foofu nga ko dagge woon nag.
Moom mu ngi laajte naan buñ ko takkee ci baat, takk ci tànk, y a pas de différence.
Waaw, xam naa li gën nag mooy ñu takk ko nag ci ndax xam nga xar boo ko takkee ci baat wóorul. Sax wóorul ci xar mi, ndax xar dafa bari déplacement.
Dafa léej.
Waaw, dafa léej.
Waaw.
Donc takk ko ci tànk moo gën.
D'accord.
Gaw ko ci tànk moo gën.
D'accord, mais boo ko takkee ci tànk, fi nga daaj affaire bi ba takk ko, à partir de foofu rek mën nga faa dagg.
Waaw.
Bu ko def buum gi gudd mën a des, nga mën koo jàpp foofu.
Daggal. Waaw kay.
Bàyyi fa daggit wi.
Bàyyi fa daggit ba.
Ah kay.
Boo demee ba rendi ba nopp nag, nga dëppaat nag ñëw ci buum gi.
Daggit ba nga fa bàyyi noonu.
Waaw kay.
Waaw, nu mu toll baax na.
Waaw, léegi nag nu mu toll baax na, nga xool njaboot gi nga xam ni bëgg nga leen a sàmm.
Waaw.
Ci pour rek yi xew ci jamono.
Waaw.
Léegi nag nga ci dagg par 4 centimètres wala par 3 centimètres. Suñ paree ñu dem ci uude bu xaraj.
Waaw.
Ñu defee ko noo xamante bi mën na ko takk. Bu ko xasee takk 40 jours rek, bu ko neexee mën na ko tekki.
Ah, nga dagg ci nombre say doom par exemple. Ku ne nga daggal ko ci lu ndaw.
Waaw kay.
Yóbbu ko ci uude mu ëw ko.
Jeex na. Bu ko defee nag bu ko xasee takk 40 jours.
40 jours la koy takk.
Waaw, jeex na.
Waaw.
Pape, lii ñuy wax nag.
Loolu lu mu koy def? Day sàmm xale bi.
Day sàmm xale bi ci mu bañ a jaxasoog maanaam kenn te jaxasoo ak jëkkëram jotut.
Ah, loolu ci doom ju jigéen.
Voilà, Doom ju jigéen.
ci doom ju jigéen. Pape Samba defal ko Yacine, ah, ku ci am doom bu jigéen.
Ok, doom ju jigéen daal day sàmm daal. Loolu daal Bokk na ci li nga xam ne daal dañ ko daan def ngir aar njaboot gi ci xeeti yàqu-yàqu yi nekk ci jamono. Waaw, su ko defee kon tabaski itam lii aada la. Ñu bàyyi xel loolu. Ndax xam nga jamono daa lëj. Bari na loo xam ne boo ko waxee dañuy defe ne maanaam xërëm la. Te li nga rendee ci bismillah, fees ko ci bismillah, jëfandikoo yàpp yi, la ca des lépp da nga ko xam nga da nga koy sànni. La ngay sànni nag lan lay indil njariñ. Ndax bàyyil xel ne der bi soo xamoon li muy jëriñ doo ko boole, doo ko gas di ko suul.
Ndax lu toll ni der bi ñuy dugal ci jàkka di ci julli.
Waaw.
Ah, loolu lu baax la.
Moom rek ngay gis nag ñu koy dugal ci jàkk.
Wallaahi.
Lu ko waral? Parce que ñetti nangu-nangu ñoo am ci tabaski. Ibrahima alayhi salaam la, Ismaila la, Hajara la. Kii yàlla sant na ko programme bi, nangu na ko. Wax na ko doom ji, doom ji d'accord na ci 100%. Mu gestu yaay ji, yaay ji d'accord ci. Sunu borom mi nga xam ne mooy baax nag, gën leen a baax. Ñëw soppi leen programme boobu. Di li nga xamante moom leen war a rendi. Ñu indil nag xar, Seydina Jibril indi ko. Xar Seydina Jibril moo ko bokkee ci àjjana indi ko ci kaw suuf. Donte sax gaalu nooxu ga Amoon nay xar.
amoon nay xar.
Waaye lii day histoire boo xamante ni xar noobu la. Pap, xar barke gi si yàlla def. Ku fi jullit saa boo amee am tudd. Lu ñuy ok xar ngay rendi. Léegi xoolal bi ñu tàmbalee rendi xar ba léegi mosoo gis xar jeex. Cool day bari rek waaye amoo xar doo ko dégg. Kon barke tax dafa barke. Xoolal li xaj di jur, pap. Xaj dina jur 14 doom. Di nga dox ci mbedd mi ba gis coggal. Coggalu xaj.
Amul.
Ah.
Amul.
Xoolal xar yi ni leen yàlla melal. Kon xar dafa am lien ak doomu aadama.
Parce que xar dafa bokk ci kéemtaanu suñu borom.
Ok.
Macha Allah.
Kimtaan gi mu gën a doon sax, gis nga moo boobu ñu koy wooyee.
Waaw.
Muy xar.
Xar.
Boo ko déchiffré woon mi ngi nekk 300.
300.
300.
Te chiffre 300.
Waaw, chiffre 300. Chiffre 300 yi xoolal yii la jàpp. Allahu, hayyu, qayyum, baddu, waduud, haadi.
Est-ce que
Te loolu mi ngi ci yàlla. Léegi li ngay wooyee xar rek moo jàpp lii ma la wax tey. Xam naa ne borom xam-xam yi ñi ngi déglu.
Ñu ngi déglu kay, macha Allah.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Mais boo bindeen xar, xaaf la ak raa. Xaaf gi 100 la, raa gi 200. Xam nga kon 300 googu leer na nañ ñi. Léegi yow miy calculer bi calculer la boo nee allahu da nga xam li mu jàpp. Yow miy calculer hayyu, qayyuum, baddu, wadoodu, haadi. Léegi xar li tax mu doy waar, pap, sunu borom daf ñu ko jox muy animal boo xamante bi dafa ñëw mën a nekk ak doomu aadama.
Waaw, soxorul.
So waaw kay.
Du matte.
Waaw, ba pare am flair.
Waaw.
Fi doon xar ngay bàyyi ci kër nga génn bàyyi ko fa, boo ñëwee rek mu yëg na ñëw nga. Daal di addu wane na kat sama borom ñëw na. Daal di mbee.
Daal di mbee, wallaahi.
Xar bu nekkee ci kër day fexe ba récupérer maanaam nget yi nekk ci kër gi ñëpp, nit ñi téye leen.
Dëgg la de.
Nga xam ne tey jii bu jàmbur ñëwoon tey jii, boo gisee muy déconné rek, ki ko laal xamu ko. Loolu mooy waral muy déconné yenn déconné yi. Moo tax yàlla boole noog moom mu doon jur gu yaru te am kàddu teg ci. Fi mu doon yi bu xar yi nekk ci dëkk bi, buñ àddoondoo woon, ñun ci mbugal la ñu nekk, su noppi dañuy am problème.
Dëgg la de.
Parce que xar dafa foor mbee, pap.
Dëgg la de.
Xar dafa foor mbee.
Est-ce que
Barke bi xar am. Xoolal xar fi mu toll léegi, dem na bay bañ koy xayma ci njëgu kër.
Ay xaru million.
Waaw.
Man gis naa xaru 10 millions.
Jeex na.
Xaru 5 million.
Waaw kay.
Wallaahi.
Gis nga ko.
Wallaahi.
Te lu ko fi ëpp doo nga fi nekk.
Dëgg la de.
Waaye noobul gi mu doon.
Waaw.
Nga xam ne tey jii ku fi jullit, moo xam nga doon xalifa, moo xam nga doon président.
Naga ko ëpp te yenn saa yi nga gis xar wu gën a seer nag.
Jeex na.
Ci suñu borom.
Kon nan bàyyi xel xar.
Ba pare dafa am ñaari baat yoo xam ni il faut que ñu bàyyi ci xel ci tabaski bi: rey ak rendi.
Très bien, Pape.
Parce que maa ngi lay dégg ni ngay waxee, moo tax ma bëggoon nga jox ñu différence bi ne ci diggante rey xar ak rendi xar.
Maanaam li ma soxla ci doomu aadama, maanaam ci li ñuy wax journaliste.
Waaw.
Gis naa ko ci yow.
C'est normal.
Maanaam nit ki da nga koy gisam.
C'est normal.
Xam nga léegi jóge nañ ci aada bi, ñi ngi ci kon côté diine bi.
Waaw.
Rey yàllaa ko sañ.
Waaw.
Moom rek moo yelloo Rey.
rey.
Doomu aadama day rendi. Question bu ma neex nga ma laaj.
Macha Allah.
Léegi nag ñu ñëw ci rendi. Pap, 100 boo jël Sénégal dañuy kutt, xamuñu fu ñuy teg paaka. Ci xar kutt. Fexe ba mu dee rek.
Waaw, dëgg la de.
Te pap, xar boo ko tëralee sa wetu gauche, mooy càmmoñ, parce que foofu lay tëddee bopp bi, ñu bàyyi ci xel.
Bopp bi da lay féete sa càmmoñ.
Càmmoñ.
Nga mën a téye sa paaka ci sa ndeyjoor.
Waaw kay, même donte sax gauche dina rey, dina rendi, waaye exemple rek laa lay jox. Pour nga bëgg a xam fan nga war a teg paaka ba, nopp xar ba ngay jël, nopp ba ca kaw teg ko, mooy mesurer baat bi.
Sam papa, yàlla na yàlla guddal fanam, noonu la koy defee de, wallaahi.
Sa papa.
Wallaahi.
Yàlla ko
ca ba ñuy tuut tànk ba tey.
Amiin.
Tabaski dina jot, bu ñu rayalee ba noppi, muy dugg ci kër yëpp, wallaahi, rayal leen seenu xar.
Allahu akbar.
Sama papa.
Sa papa.
Wallaahi.
Barakallahu, barakallahu.
Wallaahi.
Pape, gis nga Ba ngay xale.
ba may xale ba tey. Waaw.
Waaw, parce que
te dama doon gis muy jël nopp wi effectivement di ko natte.
di ko Di xam na, xam nga yàlla du la jox benn programme ba pare nga ci à peu près. Yàlla lépp ma mat. Pape, sunu borom lépp ma mat. Lu mu la jox rek, boo ko xamul laajteel.
Parce que yàlla mus du tâtonner.
Déedéet.
Waaw.
Déedéet, yàlla du tâtonner. Moo tax lu mu la sant daf la wax ne la jàngal ba pare soo koo def.
Léegi booy natt da ngay wàccee nopp xar bi.
Nopp xar moom ngay jël.
Waaw.
Tàndar ko ba fi nopp bi yam, fi cat di yam. Tegal foofu paaka bi. Gis nga boo koy rendi. Gis nga yow miy rendi. Xoolal noppalu gi ngay, maanaam coono bi nga daan daj ci ba nga daan à peu près, ak fii ni muy yombee, ak li ngay rendi ni muy gaaw a maanaam deexee, ak yow miy rendi ni ngay noppaloo ci rendi bi.
D'accord.
Imagine nga teg foofu woo xam ne paaka bi waru ko faa teg. Benn, yow mi rendi da nga sonn. Boo noppee tëdd rek ngay bëgg.
Dëgg la de.
Li ngay rendi mu metti.
Waaw, te du gaaw a du gaaw a.
Waaw, te du gaaw.
Du gaaw.
Léegi nag kon ban la waxee sàtt rendi lan la, donc yow mi rendi amal xel, amal tuuti doole, yoral paaka bu ñaw, xam fi ngay teg paaka bi. Su fekkee ne nag nit ki tàmm laa rendi, moom mën naa ñëw rek teg ndax tàmm na ko. Waaye ki xamut te bisu tabaski mu rek mooy tax muy rendi, waay waay waay, jëlal nopp bi, mooy mesure bi.
Nga wàcc ko ba ci put bi.
Waaw kay.
Fa mu toll.
Waaw kay.
À partir de foofu ngay teg paaka bi.
Nga teg paaka bi ne bismillah.
Ah, bismillah kese nag ngay wax.
Bismillah. Du fa nekk di wax ay.
Bismillahi rahmaani rahim.
Ok. Ba boo rendee ba deret génn, nga ne allahu akbar. Daal di àggale rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim. Soo ko mënut nga ne allahu akbar, sabal sunu borom, ndax sunu borom moo tax ngay def li ngay def. Kon loolu mooy anamu rendi. Mu amaat beneen sew-sew. Bari na koo xam ne day rendi rek yàkkamtee fees.
Waaw.
Nga xam ne xar mi ci ay loxoom lay seddee. Loolee dañuy ñëw tuuti ci faj. Boo xoolee ñi nga xam ne dañuy yàkkamtee fees xar mi, lakk yàpp yi ci jour bi, lekk ko. Xoolal li ñuy yendoo, duñ am jàmm, ñaq yi day génn rek.
Dëgg la de.
Xar boo ko rendee da nga koy bàyyi mu rasu. Demal toog fee bàyyi ko mu rasu.
Mu yëngatu.
Waaw, yëngatu.
Waaw.
Ba mititu dee gi, ba deret ji deñ.
Ba mu sedd.
nga raxas Waaw, ba mu sedd guy, nga raxas ba mu set, jël meeb lal sa zinc wala nga lal sa saako teg nële.
May ko batma.
Waaw, may ko batma. Mais Pape, gis nga bari na ñu baree bare bare ñi nga amee feebar ci bisu tabaski bi.
Parce que man gis naa ay askan yoo xam ni bu ñu rendee ba noppi dañu koy wékk ba le lendemain ñuy doog a fees sax.
Waaw, jeex na.
Loolu gis naa ko ci ay nit yu koy def.
Yaa ngi sauvé sa santé. Ndax bàyyil xar ne bisu tabaski bi ñu baree bari bari tànk tàq tànk lakkuñu lekk rek, yàkkamtee fees lakk lekk rek, amun jàmm. Te yëf yi nag maanaam temps am na ci. Ndax yow li ngay rendi dafa am bakkan comme yow, am njaboot, am baay, am ndey. Yàlla na la rendi ko. Rendi googu nga koy rendi nag, suñu borom moo la ko sant, kon jërul yàkkamti, yaa ko moom. Jërul yàkkamti, yaa ko moom. Soo ko rendee nag, bàyyi ko mu wequ ba sedd guyu, nga fees fees bu set. Boo ko doon ki defoon daaw, yaa ngi dégg, rend rek fees gaaw lakk, Lam nam defoon daaw ren na changé programme bi, xool ba xam nu mel. Kon mbir yi yàkkamti gi jaru ko.
Parce que boo julli jee yenn saa yi xutba yi day yàgg ba nga xam ni da ngay dem sa kër yàkkamtee rey ba fees ba lakk ba loolu baaxul.
Waaw, foofu tamit am na sew sew fu nekk. Ndax ki la jiite, boo ko njëkkee rendi amoo tabaski.
Dëgg la de.
Kon nan bàyyi xel loolu.
Waaw, jël suñu temps.
Waaw, il faut ñu jël temps.
Waaw.
Ne la wóor ne ilimaan rend na. Yow boo demee sa kër nga soog a rend. Booy rend jël sa temps. Bis topp mooy tudd nga càmmoñ sànq. Ci biir rend bi. Boo wóoree ne yow càmmoñ nga mën a rendee, ah, amul benn muskila, yow mën ngaa rendee sa càmmoñ.
Ah, bu dee gaucher nga.
Waaw.
Waaw.
Pap, jigéen sax dina rendi.
Ah bon?
Waaw, jigéen dina rendi. Bu fekkee ne amul góor gu ko rendil.
Waaw.
Mu nekk fa dàq rendi góor sax moom na rendi.
Waaw, c'est vrai que gis naa ay jigéen yuy rendi quand même ndar. Waaw, effectivement.
Waaw, jigéen bu fekkee ne am na fit wi, mën naa rendi, xam na ni muy rendee. Na rendi. Mën naa rendi am.
Man nag fekkee naa xale bu ndaw bu taxaw jàkkaarloog xar bi, papa ji rey xar bi, deret ji bi mu génnee rek xale bi dafa daw yooxu, ci la tëddee feebar maara day taali ba ni mu faatoo, te 3 at la amoon.
Waaw, jërëjëf. Ba tey loolu la wax nga lu am solo. Xam nga mag ñi li ma leen wax rek ci.
Xale bi bisu tabaski boobu la tëdd feebar ba ni mu faatoo, te 3 ans kese la amoon, xaw ma 4 ans, c'était un bébé ah.
Xam nga Pape, ba ci sax am na mag ñoo xamante bi mënuñoo gis dara ju bari. Loolu du ñëpp la ko yàlla may. Xam nga nit xel rek la. Moo tax mag ñi yàlla na leen yàlla yokk seeni xiiwal.
Allahumma amin.
Dañ daan def ci bisu tabaski bi, bu ñuy ren dañuy jël mag xale yépp dem teg leen à côté.
Waaw, ñu bañ a fekkee rey bi, waaw.
Bu ñu rendee ba pare itam dañuy jël lanu rendee lépp gas ba mu xóot ñu suul ngir ñi nga xamante bi moomuñu seen bopp. Ndax am na ñoo xam ne moomuñu seen bopp. Buñ gisee dara ju bari rek boo moytu dinañ def musiba. Dafa am ci ay nitam. Am na ñoo xamante bi yaa ngi dégg mën nañoo toog di seetaan ñuy rend du leen def dara. Mais nag du ñëpp la yàlla may loolu. Kon ñu bàyyi xel loolu.
Protéger xale yi
Waaw, protéger xale yi. Am na yenn mag ñu sàggan yoo xamante ni moomuñu seen bopp. Buñ gisee dara ju bari sax dañuy daanu. Kon mag ñi daanañ def bu ñuy rendi xar ak lu mu mën doon dañuy jël xale yi dem denc. Bi ci topp mooy boo yoree ñetti xar di rendi, ñetti xar yi jàkkaaroo yow, mag ñi dañ ko daan moytu ko, dañ daan làq
ñaar ñi.
Waaw, rendi benn ba noppi jóg jëlaat beneen bi. Même paaka ba sax duñ waaxu di uti paaka bi, du waaxu di uti xar ma ak paaka bi.
Dëgg la de.
Gis nga mag ñi sunu borom da leen.
Parce que kër yi léegi day bëri ay xar yu ñuy rey.
Pape, da ngay gis koo xamante bi day xabari xabari rend xar mi lépp, waaxu yor paaka bi di utili xar mi, xar mi di ko arrière, parce que xam na moom fi nga ko jëmee, moom li nga koy def xam na ko, moo la gën a xam. Waaye yow mi am xel te sunu borom jox la xel, yaa war a am xelum làq paaka bi, làq ko ba rendi moroomam ba noppi. Pape, bu mission bi bu soppiku toon taaw yu bari dañ dee.
Dëgg la de.
Kon boo tiim ku tiim xar rek war naa bàyyi xel ne bu nekkutoon mbaaxu sunu borom gi, kon ba léegi ni message yaa ngi dàqe.
Dëgg la.
Kenn ku nekk naan man de suba fii laay jëm.
Suba laay dee, dëgg la de.
Kii di jaar ci.
Dëgg la de.
Voilà, kon ñun.
Heureusement man duma taawa. Sëñ Alhaji Malick, Waxtaan wi am na solo lool.
Barakallahu.
C'est dommage que temps bi mooy faire défaut, waaye heureusement ba expliquer nga yu am solo.
Yu am solo.
Maa ngi gis Mamadou Ndiaye ak Mary Bey, ñoom itam war nañu am yu ñu présenté téléspectateurs yi ci wàllu internet. Mary Bey super bien habillé, Mamadou Ndiaye aussi ak marron bi. Xam naa couleur tabaski bi ngeen di joxe, mais maa leen gën a garaaw puisque man tey ci guddi à partir de 21h30 dinaa présenté ay modèles yu rafet ci mode tabaski. Donc maa ngi ñëw bàyyi leen ak antenne bi léegi nii, mais d'abord yeneen question rek laa bëgg a poser très rapidement parce que bu ci nekk dafa am solo. Am na ko may laaj léegi naan ma ndax xuuru xar bi dañ koy fees? Kenn du ko fees. Lii professeur expliqué sànq, mën ngeen koo dabu peut-être ci YouTube bi. Mais tey foie bi am na njëriñ, deretu xar bi itam lan mooy njëriñam?
Waaw, xam nga deret bi bari na njëriñ, waaye xam nga fii jamono toll. Day am yoo xam ne da nga koy tëb.
Ah waaw, d'accord.
Pape, dëkk bi am na loo xam ne faaw.
Mais est-ce que am na ay secret yoo xamante ni mën nga ko joxe ci téléphone?
Waaw.
Xaw ma ndax.
Waaw, man xam naa sax de lii day lu ma bëgg a génn rek, waaye sax Wallaay su ma sañoon bu ma génnee fi sax bëgguma kenn ku ma ci woo.
Ok, waaw.
Day loo xamante bi xam-xam àq la.
Waaw.
Waaye mënees na cee dimbalaatee ci yenn ñi, ci ñenn ci nit ñi. Waaye tabaski bari na lu ci nekk, Pap. Maanaam gis nga jàmm mënees na koo amee ci tabaski.
Jàmm.
Waaw, jàmm.
Waaw.
Waaw, ak noo soxlaa jàmm rek.
Ci naka?
Gis nga der boobu. Maa ngi dañ daan uti ji lii téye der bi ci àll bi.
Muy?
Muy benn garab bu ñu tuddee neb-neb.
Neb-neb, waaw.
Ak garab gu ñu tuddee daqaar.
Daqaar.
Ñaar yooyu leen daan sot ba am ci lu toll comme big bii, sa big bii. Gis nga garab Waaw, lu mel ni socc.
lu mel ni socc. Bantub daqaar.
Waaw.
Ak bantub neb-neb.
Ok.
Ok.
Xam nga xar mi boo xoolee juróomi koñ ñoo nekk fii.
Waaw.
Juróomi koñ ñoo nekk fii. Boolu mu ci nag geen bi ak bopp bi. Waaye juróomi koñ ci ñiy dënd. Bant yooyu dañ ko daan jëndee xuróofi alquran yi. Ka, ha, ya, ayn, shaat, he, mim, ayn, shin, qaaf. Loolu mooy xuróofi alquran yi. Mooy li téye alquran. Mooy téye der bi foofu. Bab secret bu doy waar lay wax nii. Loolu nag moom la ñuy daajee der bi téye ko ba mu am foofu juróom-ñaari fan. Loolu mag mu xam la muy wax toog ca ñaan ca yàlla te loolu amul. Mi ngi mel ne nga mos suukar na lii saful suukar.
Maanaam loo ca ñaan du jaas.
Déedéet.
Macha allah.
Pap, loolu loo ca def du jaas.
Macha
Mi ngi mel ne rek nga ñëw ñu ne la suukar yi nga cëpp ci sa baaroom nga saful suukar. Loolu mënu nekk.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kon Pap, loolu secret yoo xamante bi nan ko bàyyi xel.
Macha allah.
Réew mi jax na.
Wallaahi jax na.
Kon mag ñi buñ delluwaatee cosaan rek, luñ bëgg a régler mën nañ ko régler.
Incha allah.
Paake bi yaa ngi ko doon wax ne sa papa da daan wër di rendi.
Waaw. Wallaahi.
Gis nga paake boobu, mag ñi daan ko téye ba mat 10 at ñu soog koo sensé.
Dëgg la.
Paaka boobu di rendi, di wër kër yi di rendi ba am limi tabaski yu bari, daaw dugg waañ. Paaka boobu dañ daan def bu ñu xëyee dagg ci mburu xale yi jël. Xale yi dañ daan juboo.
Dëgg la.
Léegi xoolal jamono tey.
Lépp a jaxasoo.
Waaw, xale yi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay ak ñi nga xam ne baay leen bokk. Loo ci yéene sa bopp rek moom nga yéene sa morom. Paaka boobu mag ñi daawuñ ko nangu mu xolli laaj, du xolli soble. Dagg mburu rek, bu ñu xëyee kenn ku nekk jël sa mburu, mag ma jëlaat paakam dem denc.
Kon xar wi ñi reyee xar wi nañ ko denc, bañ cee daggate léjum yi ñuy toggee xar wi.
Ay lujum ak ay xeet yooyu.
Ok, loolu bàyyi leen ci xel. C'est très important.
Ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi te doon kilifa, na ñuy bàyyi xel cosaan loolu. Mag ñi daan ko garder ay nangami at. Fi mu toll nii tey su ma la laajoon tey, pap, sa paakab daaw doo xam fu mu dugg.
Wallaay xaw ma fu mu dugg. Man damaa mënta rey sax, saa bàyyi may reyal.
Waaw, kon xam naa sa baay boo demee secret yi xam na ko baax.
Wallaay xam na ko.
Ni nga ko jekkoo di ko laaj, ñàkkul am na lu mu la ci wax.
Macha allah.
Kon yaakaar naa ne xarangoog njariñ dong la làmboo.
Jërëjëf.
Waaw, njariñ dong la làmboo.
Jërëjëf, kontaan nañu en tout cas. Bëggoon nañoo toogaat ak yow ba ci kanam. Sañu ma joxe itam numéro téléphone bi, waaye sant rek.
Waaw.
Livre bi, bi mu génnee ak léegi daanaka yàgg na.
Waaw.
Xaw ma ndax disponible na ba tey.
Waaw, livre bi Baarakallah.
ndax disponible. Bu dee mënuñu la jot.
Waaw.
Xanaa am na peut-être numéro boo xam ni ku ci woote mën nga barkeelu ci livre bi xanaa nag.
Waaw Pape, nag livre ba moom jeex na bu yàgg. Amatuma ci dara.
Dommage.
Wax dëgg yàlla.
Dommage.
Numéro bi damay bañ mu doon maanaam ab sa mbaxloo.
Dëgg la.
Te dama bari lu may loo xam ne dama koy moytu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Te foofu la réew mi toll sax.
Te réew mi daa toll foo xamante Waaw, ku jóg jot la, ku jóg wax ak yow.
dafa doy waar de. Wallaahi.
Daa metti.
Wallaahi dafa metti géey.
Moo tax kon ñi ñuy seetaan du sunu soxor. Waaye dañuy jégglu. Xañ na beneen yoon ñu xool yeneen point la ñuy def pour mën a nit ñi maanaam ñu mën ñu jokkoo ak yooyu. Waaye comme joxe ko nii te yéen seen télé bi moom daa mel ne waaw.
Télé bi dafa mel ni mbedd, waaw.
Daa xaw a doy waar, Pape. Moo tax Ñu ngi ciy jéggi foofu.
Jërëjëf. Mu ngoog, ñun dey kontaan nañu lool.
Jërëjëf.
Ñu bàyyi la nga def ñaan ak yan kàddu ngay tëjee jotaay bi, message pour sénégalais yi ci tabaski bii ñu dëgmal incha allah, sëriñ Alaaji Malick Guèye.
Barakallahu Pape, xanaa kontaan ci yow ak kontaan ci ñi nga xamante bi ñoom la yàlla dogal ñu jiite télé bi. Waaye tamit ñaan sëriñ Muntaxa, suñu borom yàggal ko ci xilaafa gi ba mu mujj doon kimtaan.
Allahumma amin.
Noonu leen koy ñaanale sëñ Babacar Mbaye Mansour.
Sëñ Mbaye Sy Mansour.
Noonu leen koy ñaanalee tamit waa Laayeen. Waaye waa Ñaseen noonu leen koy ñaanalee. Ak waa Thiénaba.
Amin.
Sëñ Pape, réew mi jàmm rek moo fi war a am. Ndax defe naa ne li fi mag ñi def, leneen lu fi nit bëgg indi, ci sa kaw la jëm. Kon nan dalal suñu xel te ñaan te moytundiku lépp loo xam ne day yee fitna. Ndax fitna moom mi ngi tàmbalee ci maanaam kàddu. Waaw, kon làmmiñ balaa la. Nan koy wodd bu baax a baax a baax. Tey moytu, tey wormaalante. Tabaski nag, buñ xoolee li ko sos, jigéen dina yar boppam sans nit wax ko. Waxambaane dina yar boppam sans nit wax ko. Waaye mag tam dina yar boppam sans nit wax ko. Ndax sunu boroom moo ko santan sunu maam Ibrahima alayhi salaam. Jaarale ko ci ngént. Mu xëy woo doom ji. Doom ji d'accord ci, mu wax ko yaay ji, yaay ji d'accord ci. Kon bu ñu xoolee loolu rek, xëccoo du am, te lu xëccoo amul rek problème mun ci am. Kon Pape, xam naa ne sama kàddu maa ngi koy yemale foofu.
Macha Allah.
Di nuyu ñi nga xamante bi ñooñu doon seetaan. Di jégglu bu dee kàddu yi am na leen rek lu ci loo xam ne ay jafe-jafe la.
Lépp jëriñ na.
Di nuyu Imam.
lépp njëriñ la. Yaa imam Alaaji Malick.
Waaw, di nuyu Ndoye Bane.
Inspecteur, monsieur le maire.
Ndoye Garmi itam maa ngi koy nuyu.
El Hadj Mbaye Garmi.
Sama wëllër lool.
Macha Allah.
Di nuyu maam Xaas, xam naa ne mi ngi may seetaan, ndax sànq bi muy ñëw daf maa toog, daf maa woo.
Macha Allah.
Di nuyu sama njaboot gi nga xam ne moom laa bàyyi si kër ga. Di nuyu mbokki Touba ñëpp, di jégglu nag kàddu yi, lépp loo xam ne nag jaaru ci yoon, ñu ngi koy jégle mata deg doomu aadama.
Macha Allah.
Wasalaamualeykum Pape wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëriñ Alaaji Malick Guèye, xam-xam wi ak ni nga ci laay biir, ñu ngi ci bëgg lool. Ñu doon partager rek tuuti ci bienfait yi nga xamante ni ñoo nekk ci xaru tabaski. C'est vrai que dara débordé nañu, waaye njëriñ lee tax pour yéen téléspectateurs ak internautes yu Télévision Futurs Médias. Li ma ciy toftal rek mooy li xew biir internet. Mamadou Ndiaye laa ci àndal ak Mary Bey Diouf juste après tampon bi.
Jërëjëf El Hadj, jërëjëf internautes yi ak téléspectateurs yi. En tout cas ñu ci bari.